Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Barthélémy Dias, ginnaaw ba mu génnee ci conférence de presse bu mujj bi mu daan amal, daal di menacé képp ki nga xam ne dafa daal di laale wala mu daal di taqe ci lu sabab ñu daal di koy jëlee ci biir mairie ba ca Dakar. Si li ni mel, kii di Bayna Gueye mi nga xam ne moom moo daal di jébbal préfet bu daal di nekk ca Dakar akub lettre, ba préfet bi daal di sukkandiku si li ni mel daal di destituer kookee di Barthélémy Dias, daal dina ko siy tontu. Si li ni mel, kii di Barthélémy Dias ci conférence de presse bi mujj bi mu daan amal dafa yëkkati woon ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ci recours bi nga xam ne moom la daal di dugal ci biir Cour suprême ngir ñu daal di neenal luñ ko daal di jëlee ci biir mairie ba ca Dakar, daal di koy jaay doole, daal di neenal mandaam bi. Ne ci recours am boobee waa Cour suprême leen rek lañ ci daal di mën a wax, te moom mooy ñu daal di koy delloo mandaam bi nga xam ne dañ ko daal di foqati ci ay loxoom, ndax ne waa Cour suprême amul ci benn article ak ci benn code buñ mën a daal di sukkandiku ci réewu Sénégal ba daal di wax ne akub maire boo xam ne dañ koo daal di tabb par suffrage universel akub préfet bi nga xam ne dañ koo daal di nommé mën na koo daal di jëlee ci place am. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bu Cour suprême defee yoon daal di sukkandiku ci yoon, dañ koy daal di delloo mandat wu mairie ba mu amoon ci biir mairie ba ca Dakar. Waaye tamit kookee di Barthélémy Dias woyaloon na daal di xamal Sénégalais yi que ne képp ku daal di laale wala nga daal di taqale ci lu sabab mu daal di bàyyeekoo ci biir mairie ba ca Dakar, ne dina ko daal di digaale ak yow, ndax ne ci réewu Sénégal ci république lañ daal di nekk. Donc kuy foyee sa xel ba nekk ci domkaase gi di amal lu la neex, tôt ou tard mbir yi dina daal di soppeeku, te ne bu ko yoree képp ku laale woon ci mbir moomee dina ko daal di fay. Ginnaaw nag ba kookee di Barthélémy Dias yëkkatee kàddu yooyee, kii di Bayna Gueye daal dina ko ciy tontu. Kii di Bayna Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne Barthélémy Dias bu génnatee di menacer jëmale ko si ku ko daal di jëlee ci biir mairie ba ca Dakar, nee na daal di am fitu daal di tudd turam, ndax ne moom moo daal di jébbal préfet bu daal di nekk ci biir mairie ba ca Dakar akub lettre, te ne préfet bi si li ni mel da daal di sukkandiku ba daal di destituer, maanaam daal di jëlee kookee di Barthélémy Dias ci biir mairie ba mu nekkoon. Nee nag Barthélémy Dias xam ko moom moo tax muy toog ci conférence de presse di ko menacer, te mu daal di koy bàyyi ci benn koñ bi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di bokk dëkk. Ne lu leer ba am moom mooy que ne guddi guddi moom Mermoz Sacré-Cœur lay daal di fanaani, te ne foofu la kookee di Barthélémy Dias daal di dëkk. Donc ne Barthélémy Dias bu amee fit bu ko wax dara na daal di ñëw face à face daal di ko koy wax. Waaye tamit kii di Bayna Gueye daal di woyal ne dégg na kii di Barthélémy Dias di wax que ne mënuñoo daal di sukkandiku ci benn article wala ci benn code ngir daal di koy jëlee ci biir mairie ba ca Dakar. Waaye ne kàddu yooyee Barthélémy Dias daal di yëkkati du leen lu dul ay manipulation, ndax ne buñ sukkandikoo ci code électoral article 277, ne foofee dañoo daal di wax que ne akub maire bu fekkee ne dañ ko daal di condamné définitivement ci akub dossier judiciaire, kon akub simple citoyen bi nga xam ne ci localité boobee la daal di dëkkee am na droit daal di bind akub lettre daal di sàkku ci préfet ngir kookee daal di koy destituer, te ne kon obligation lay doon ci préfet ngir mu daal di amal li ni mel. Nee nag li ni mel moom moo am ci kaw Barthélémy Dias, ndax ne kookee le 22 décembre 2023 bi ñu génn si lañ ko daal di condamné définitivement ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Ndiaga Diouf, te ne si loolee lu daal di sukkandiku daal di dugal akub lettre daal di sàkku ci préfet ñu daal di destituer kookee di Barthélémy Dias. Ne ginnaaw loolee la préfet bu Dakar daal di amal sàkku tefam boobee. Ba tey tamit si li ni mel, kii di Barthélémy Dias ci conférence de presse am boobee mu daan amal yëkkati woon na ay attaque ak i ŋàññ jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ba si li ni mel, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal di ko ciy tontu. Kii di Cheikh Bara Ndiaye ne booy natt màggaayu ñaari politicien ci ñaari critère nga ko daal di mën a nattee, ne benn bu si jiitu moom mooy parcours, maanaam jaar-jaar, ak discours, maanaam xam-xam bi nga xam ne moom la ñaari politiciens yooyee daal di amee. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci ñaari critères yooyee yépp président Ousmane Sonko da cee sut junne yoon kii di Barthélémy Dias. Ne lu koy firndee rek moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko moom boo jëmee ci parcours am, maanaam jaar-jaaram, ne inspecteur la woon biir impôt et domaine ci réewu Sénégal, te ne.
Kookee di Ousmane Sonko, ginnaaw ba muy exercer fonction boobee la fëgg dënam daal di défier régime président Macky Sall, daal di leen di wax que ne buñ amalee ay enquête ba daal di gis que ne sàcc na lu tolloo 10 dërëm ci réewu Sénégal, nee nañ ko daal di jàpp, daal di koy tëj lu des ci ngiiru dundam. Mais loolee nag day firndeel que ne kookee di Ousmane Sonko parcours bu exceptionnel la daal di am ci réewu Sénégal. Mais tamit boo demee ci discours kii di Ousmane Sonko, ginnaaw bu ko président Macky Sall jaaye woon doole ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi, ne lenn rek moom moo dese woon Sénégalais yi, te moom mooy discours, maanaam xam-xam bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di daan fësal ginnaaw ba mu daan amal discours ba mu daan nekk ci opposition bi. Ne li ni mel moom moo sababoon Sénégalais yi continuer woon di am yaakaar, daal di am fitu, daal di koy votel tamit ci élection présidentielle yi ñu daal di génn. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Barthélémy Dias, boo demee ci parcours am, maanaam jaar-jaaram, ne war rek nga fay daal di fekk. Te ne luy firndeel kàddum yi moom mooy que ne ci élection locale ak législative 2022 yi ñu daan amal ci réewu Sénégal, kum ci àndaloon du kenn ku dut Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi. Te ne kookee moom moo ko ci daal di fal, daal di koy jox ñaari mandat électif. Waaye ne Barthélémy Dias hésité wuloon benn yoon daal di war kii di Ousmane Sonko ginnaaw ba élection présidentielle 2024 yi jegee si woon. Waaye tamit ne boo demee ci discours, maanaam xam-xam, ne Barthélémy Dias balaa moo tàmbale sax ngay xam lu muy waaj a wax. Ne kookee ba tey kenn mënu laa wax lan mooy programme am, te ne kookee bokkoon na fi ay élection locale ak élection législative, waaye ne moom ci lu muy nekk rek moom mooy ci ay attaque personnelle. Ginnaaw li ni mel, kii di Pape Moussa Sow di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, am na akub jàppante bu jaar ci diggante moom ak Clédor Sène. Te si li ni mel, kii di Clédor Sène ne kii di Pape Moussa Sow moom moo ko jaayoon waa régime président Macky Sall ba ñooñee jàppoon ko fi daal di koy tëj ci kaso bi. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Clédor Sène dafa génn daal di xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ngir daal di jàmbaarloo kookee di président Macky Sall, dafay sampoon akub mouvement daal di koy dippee Claire Vision. Ne ci mouvement boobee nag kii di Pape Moussa Sow moom moo nekkoon porte parole am. Ne li ni mel nag moom moo sababoon mu transféré ko woon benn audio vocal di ko si doon wax naka la ñuy def ba jàmmaarloog président Macky Sall. Te ne kii di Pape Moussa Sow dafa jëloon vocal boobee daal di koy jox waa régime président Macky Sall. Te ne loolee moom moo sababoon ñu tegoon ko fii loxo moom ak Guy Marius Sagna ak Assane Diouf ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. Ginnaaw nag ba kookee di Clédor Sène yëkkatee kàddu yooyee, kii di Pape Moussa Sow daal dina ko siy tontu. Kii di Pape Moussa Sow ne bu kenn daal di fàtte que ne kii di Clédor Sène yëkkati na ay kàddu daal di fi sosal ndem si yàlla Khoureychi Ba, daal di wax que ne kookee ci pôlu avocat wu Ousmane Sonko yi moom mooy top bi nga xam ne moom mooy jël information yi di ko jébbal waa régime président Macky Sall. Waaye tamit ne bu kenn daal di fàtte ci réewu Sénégal tamit que ne kookee di Clédor Sène moom moo fi sosaloon tamit kii di Ousmane Diagne di actuel ministre de l'intérieur ci réewu Sénégal, daal di wax que ne kookee moom moo nekkoon substitut du procureur ci coow li nga xam ne moom lañ ko fi tuddoon, te moom mooy liñ boomoon kii di maître Babacar Seye. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Clédor Sène bu taxawee ci réewu Sénégal mën a daal di sosal Khoureychi Ba, mën a daal di sosal Ousmane Diagne, ne kon lu leer ba am tamit moom mooy que ne kookee di Clédor Sène mën naa taxaw moom itamit daal di koy sosal. Waaye tamit kii di Pape Moussa Sow daal dinay wàcc alxuraan que ne musta daal di jël akub audio bu ko Clédor Sène jox mu daal di koy jébal waa régime président Macky Sall, ba li ni mel daal di sabab ñu daal di koy téye, daal di koy teg loxo ci réewu Sénégal, ndax ne moom yéene wut lu dul jàmm kookee di Clédor Sène. Donc ne moom xamul du sabab kookee di Clédor Sène di wër ci plateau yi di yàq deram. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.